وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yàlla ñu Yàlla musal ci feebar bi ñuy wax coronavirus. Ba léegi ñu nekk ci série, maanaam ci ab silsila pour leeral yi nga xam ne mooy tax Yàlla mën a alak dëkk wala mbugal ci dëkk wala mere dëkk ba wàcc ci seen kaw ay balaa ak ay musiba. Bokk na ci yooyu yi nga xam ne mi ngi xew suñu dëkk bi di Sénégal. Yàlla na Yàlla jubal ñun ñëpp te def fi jàmm. Mooy foowee gi ñuy foowee diine Yàlla gi tabaraka wa taala. Loolu nekk beneen tomb boo xam ne bu jara am taxaw seetlu la fii Sénégal. Li ñuy gën a saboté ci suñuy film ak suñuy théâtre mooy diine l'islam, mooy imaam yi, mooy julli, mooy woor. Lépp loo xam ne ci l'islam la taq, ñu ngi koy saboté ci télévision sénégalaise. Wallahi lazim, mu nekk loo xam ne lu metti xol la ci ku xam lan mooy saboté l'islam ak nan la Yàlla atte saboté ci l'islam. Te loolu nag ñun rek lañ ko sañ a def. Doo leen gis mukk ñu jàpp prêtre yi di leen fooye wala jàpp église di leen fooye, waaye jullit ñi ñooy fooye ñoom seen diine, jël ko def ko ay mbiru caaxaan ak ay kaf. Nañu xool lan la Yàlla wax ci alquran ci mbir mu demee noonu. Dafa am ay saxaaba yi jamono bu ñu waroon dem xare ji di waajal, am ñenn ñu nekk seen biir di leen saboté, naan xoolal ma yambar yi seen biir yu rëy yi, di leen saboté. Yàlla daal di wàcce aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déglu leen bu baax yéen ñiy foowee julli di sketch ci ay woor, naan da ngeen di jàngale ci jàngalewu leen tous, jàngalewu leen ko lu dul saboté l'islam ak caaxaan yi suñu diine. Déglu leen bu baax danger bi ngeen nekk. Bi ñu defee loolu, Yàlla wàcce aaya, Yàlla ne boo leen laajee lu tax ñu doon def loolu, dañ lay tontu ne la ñun de dañ doon foo rek, dañ doon kaf. Yàlla ne ah, Yàlla ngeen di kafe ak ay aayam ak yonantam. Mu ne bu leen jéggalu, weddi ngeen Yàlla gannaaw bi ngeen gëmee. Borom xam-xam yi boole ko ci nawaqidul islam, li nga xam ne day màbb lislaamu nit ba nga xam ne nit ki day mel yéefeer lay nekk. Pour mu nekkaat jullit faaw mu tuubaat dugg ci lislaam. Ku jàng nawaqidul islam lii bokk na ci. Foowee dara ci diine lu Yàlla wàcce, yéen ngeen di foowee. Ñii dañ doon saboté ay saxaaba naan seen biir yi nangam, ay yambar lañu ak ay nangam. Yàlla wàcce aaya ne yonent bi saasam ñii weddi nañ Yàlla gannaaw bi ñu gëmee, bul nangu seen excuse. Yéen ngeen di jël julli di ko foowee Sénégal, jël koor di ko foowee, jël ñi ëpp daraja ci jullit ñi mooy imam ngeen koy foowee, nga xam ne imam dañ ko ñàkkal fayda Sénégal. Jël suñu diine def ko utukaayu xaalis ak kafukaay ak fowukaay. Te lii nekk loo xam ne day génne nit ci l'islam. Ñu koy dund en longueur de journée, nit ñi di ko gis di ci teg bët, ñu li ëpp ci nit ñi tëj seen gémmiñ ci loolu. Après ñu espérer lan la ñu espérer ci Yàlla, fekk ñu ngi fooyee diine Yàlla ji, subhanallah.
Lan la ñuy xaar ci borom asamaan fekk ñu ngi foowee diineem ji nga xam ni moom la wàcceel jaami pour ñu jaar ci texe, yéen ngeen jël ko def ko sabotage, di ko foowee, subhanallah. Te li gën a doy waar mooy population sénégalaise bi ànd ak ñoom ci foye boobu, di ko seetaan, di ci kaf, di ci ree. Ba weeru koor sax nit ñi distraire nit ñi mooy jël koor di ko saboter. Nit di woor di def ay njaaxum, di woor di lekk, di woor di fen, di woor di njaaloo, di woor di def ay mbir, ñu koy jàllale ci suñu télévision sénégalaise ci dëkk boo xam ne ak 95% de musulmans. Lan ngeen di xaar ci Yàlla, jullitu Sénégal? Mooy Yàlla kontaan ci yéen, wala Yàlla wàccee ci yéen lu mel ni corona, wala wàccee ci ñun ñëpp lu mel ni corona? Ndax man mi di wax ak yéen sax mucc ma ci. Lii moo waral Yàlla du ñu mere, parce que dañoo nekk ci ay musiba ak ay tojange, nekk ci di def loo xam ne neexul borom bi tabaraka taala. Te chaque jour ñuy mbubboo ak di ndamoo l'islam, naan dañoo bëgg l'islam. Lii mooy suñu bëgg l'islam, di foowee ay mbir yu sacré yoo xam ni dafa sacré ba nga xam ni Yàlla ña ko defoon di saboter ay nit da leen a génnee ci diineem, ñuy bokkatuñu, te ñooñu seen place mooy sawar. La hawla wala quwwata illa billah. Donc ñu ngi leen di bàyyi la war xel ci seen taxawaay. Képp koo xam ne yaa ngi yor télévision, yor média, di jàllale yu mel nii, xamal ni lii mooy sa atte. Gannaaw bi nga dégloo atte bi Yàlla wàccee ci ñii, boo ko nee di saboter l'islam, bu yeboo nga xam ne bokkatoo ci l'islam. Du samay wax, waxu Yàlla la. Boroom xam-xam yëpp dëppoo ni foowee l'islam day génne ñi ci l'islam. Loolu du samay wax. Balaa ngeen naan gaa yi dañuy takfiir, dañuy weddiloo nit ñi Yàlla, du man samay wax de, waxu Yàlla la, mu ngi ci alquran. Ku bëgg a xam fu mu nekk, da ngay dem ci surat 9 verset 65 à 66. Surat 9 verset 65 à 66, di nga fa fekk waxu Yàlla ji. Ñii doon saboté, Yàlla génne leen ci l'islam. Yii bokk na ci nga xam ne day andi merug Yàlla ba Yàlla wàccee ay musiba ak ay bara ci dëkk. Yal nañu Yàlla sàmm te jubal ñu te jéggal ñu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.